Ah sama gars yi, Prince daan na Modou Anta, def na li ko war. Vraiment nag leen doon xaar lambi tey ji moom mën nañ ne logique bi moo ñëw, ndax ki nga xam ne si ne moo di Prince, li ko waroon tey mooy ñëw dëggal boppam, jàpp kii di Modou Anta, daan ko jël bu set wicc taleer nañ. Te xale bi nag defee na ko noonu. Vraiment daal Pikine am nañ yaakaar ci xale bi, te xale bi mi ngi wane boppam, mi ngi koy dëggal. Làmb nii la, boo tollee si digg ndaw bu ko mayee loo war a def, def ko mu jeex. Foo toll respecté loolu, def kanam waree. Modou Anta nag vraiment def na lu ne ci làmb, dañ koy encouragé, mais nag gis nañ benn faay ci moom, mooy dafa xeeb ki nga xam ne si ne nag moo di Prince. Dafa jàppoon ne moo man booy bi, moo ko ëpp doole, daf koy def nu mu ko neexee, te làmb du noonu. Xale yi di ñëw, kuy bëri ñoom nga leen war a bàyyi xel. Am na ay talent yu nekk ci ñoom. Booy yaafusuñ, yaafus indiwu leen fi ñu nekk, te booy dañoo am mbooloo mu nekk seen ginnaaw, te ku am mbooloo day naqaree bëreer, parce que it borom jom lay doon, parce que mbooloo bi nekk si ginnaaw doo leen foowee, doo leen caaxaanee. Vraiment Prince daal moom mi ngi ci yoon. Booy, bonne continuation, dëggal sa bopp, wane sa njàmbaar, amul dara. Làmb ji ñëpp ko bokk fii, ku dëggal sa bopp am ci wàll, raxas ba mu set denc nag mooy tax avenir bi neex. Aja sama gars yi, tey loolu laa leen indiloon. Prince, ana waa Pikine? Moo leen ma ko ci commentaire yi. Modou Anta nag gàcc ngalaama, jaa ngeen jëf.